L'Airly TV, la lumière du Coran et de la Sunna. Abonnez-vous.
Ngir bëgg a gañe waxtu wi, ma ñëw ci xifzu sixa. Xifzu sixa mooy sàmm wante ak wér-gi yaram. Ñun ay nit lañ, wér dañuy dab, wéradi dañuy dab. Dinaa jéem a fexe ba indi ñetti, xaw ma juróom-ñaari tomb, su ko waxtu wi mayee, ci fan la nit di jaar ngir am wér-gi yaram. Wér-gi yaram dafa neex, ndax soo wéree sa xel day dal. Su sa xel dalee, sa jëmm dana nàyyi noyyi. Loolu ku ko am, daanaka am nga li gën a rëy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: nicmataani maghbuunun fihima kullu mri'in. Nee na ñaari xéewal a ngi nii dafa nëbbu ci bépp doomu aadama. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne as-sixatu wal faraag. Wér ak jot mooy li dàq ci àddina. Soo wéree, ñàkkoo dara. Boo amee liberté, ñàkkuloo dara. Kon mbokk, li ñuy sàmmee sunu wér gi yaram bi ci jiitu mooy lekk. Nan lañuy def ba am lekk gu baax? Mbokk yi, lekk gu baax raar na ci àdduna bi, ndax tey bu ñu seetloo, daanaka phénomène bi ñu dal mooy àdduna bi avec mondialisation, lekk yi benn baaxatul. Surtout nag les pays pauvres ñoo ëpp ñu tawat. Lan moo tax? Occident dafa am ay bagaasam ngir yàq. Moo tax fexe nañ ba ci wàllu alimentation daanaka ñu yàq ci lu bare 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 bare. Bokk na ci yàq bi bépp lekk, bépp aliment bu ñuy lekk walla ñu di ko naan, di ko denc, di ko conserver. Li ñu koy conserver rek musiba la. Li ñuy conserver lekk yi gélatine la. Gélatine, ku mu neex nag demal nga introsé lan mooy gélatine. Gélatine graisse mbaam la. Ñam yépp moo leen di denc. Ngeen baal ma nag, bëggumay tudd. Moo leen di denc. Boisson gazeuse yeeg, lekk yi ñuy denc ak soow yeeg, bonbon yeeg, bagage yeeg, yooyu yépp moom lañ koy dencee. Li ci mucc bariwut. Beneen bi, yi ñuy naan, gaz bi ñu koy dencee, li ci ëpp chimique la, li ci ëpp chimique la. Comprimé yi, yi ñuy fajoo, pikiir yeeg, bagage yeeg yépp. Ah mbokk yi, kon ndax wér dina yomb? Wér dootu yomb. Moo tax jamono bi àdduna bi dafa am ñoo xam ne dañoo jóg ci Europe am doole. Ñoom dañoo commencé waat li ñuy tuddee maraîchage bio, ndax xam nañ ni léegi lekk yi lépp lañu contaminé. Mboolem lekk bu ñuy lekk ci àdduna bi rek, am na loo xam ne boo ko xoolee dana tax nga arrière. Ndax bay démb bi ñuy bay mu barkeel, nit ñi dañ doon lekk mu barkeel. Tey bi ñu bayatee barkeelatut, li ñu lekk du barkeel. Tey kan moo ñemee bay te defoo ci engrais? Am na yombut de. Engrais bi xoola, boo laajee engrais mooy lan, nga xool engrais nga xam ni mu ngoogu daal, moom daal mu ngoog. Soo waxee daal mu jëm kaw, wax nga musiba, waaye ku lekk it lekk musiba rek. Loolu bokk na ci fitne yi. Kon lekk bi ñu war a lekk, Suñu mënee saytu ba du nekk lekk yoo xam ni au moins liy lor ëppul, moo xaw a tane. Suñu demee nag ba liy dund ñuy soppi dundam di ko yokk. Dama ñëw fekk sama benn waay ndeysaan mu yëkkati res teg ko ci poids bi teg, mu ñëw ne ko: "Ah, lii ngande na de." Mu ne ma 17 kilos la. Mu ne ko: "Waa, lii moom resu lan la? Resu 17 kilos. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Ah, xam nga res woo xam ne balaa ko borom a dagg jël jaasi këj wax, mu ne glace bi la. Ma ne: "Ah mbokk, bii res de musiba la, fitna." Tey bu ñu demee ba ginaar léegi, xam nga ndeysaan lan la gaa yi tuddee ginaar bi gën ci ginaar yi, moom la ñu wooyee ginaaru baadoolo. Léegi daa seer. Léegi ginaaru tubaab moo am perméable. Moo tax jigéen ñi dañu koy jimbo, kaani ko, poobar ko ba boo ko tiimee am cafka tuuti. Nen yi ñuy lekk, gis nga ko léegi, dootoo jël nen nga toj ko sentir nen. Ku ko weddi, baxalal nen nga teg nen. Waaw, xoolal nenu ginaar. Li may wax ginaaru Yàlla lay wax man toujours. Ginaaru Yàlla ak ginaaru tubaab, seen ñaari nen nga teg ko, teel bii tee bii tolloowuñu poids. Baxalal bii, baxal bi, nga xool nuroowuñ. Kon wér gi yaram ci lekk lay dellu. Ginnaaw lekk nag, ragal Yàlla jiitu ci mbir yépp. Fexeel ba li ngay dugal sa biir na nekk lu lew. Jullit su bëggee wér day lekk lu lew, day lekk lu dagan, day lekk lu xalaal. Ñetteelu tomb bi, moytu ñàkk, bañ a ñaq. Nit day moytu loolu, moytul bañ a ñaq. Nit jamono bu nekk war ngay fexe journée bi donte di nga ci ñaq benn waxtu, moo xam sport la walla dox walla féey walla julli fajar doxantu. Yooyu bokk na ci liy dimbale wér-gi-yaram. Mais toog topp ci suukar bi rek, topp ci xorom si rek, lekk ba pare toog, soo añee toog, soo reeree toog, tëdd 2 fan ñett, biir bi ne jungu ci kaw. Xale yu góor yi léegi ñëpp ay borom biir lañ, ñu baal ma. Léegi biir yi moom ñépp ko jiital. Waaw, xam nga li koy indi mooy lekk yuy fekkante day rey yaram. Nit bu lekkee balaa lekkaat, xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na séddale leen seen biir ñetti xaaj. Lenn li mooy li nga lekk, lenn li li nga naan, lenn li nooyi. Imagineel ngay lekk nag ba lekk la nga war a naan ak la nga war a noyyi, fooy noyyee? Da ngay mujj def rek li Birago Jara defoon, jaaxaan rek naan kuma tiim, kuma tiim, fekk biir bee ko tiim. Ah non, loolu baaxul. Waaw, Birago Jara daal lekk lekk ba mënta noyyi, jaaxaan, biir bi tiim ko, mu foog ñu daa am ku ko tiim, naan kuma tiim, fekk lekk gu bëree ko tiim. Loolu moom baaxul, parce que gis nga lekk dafa am heure yoo xam ne ci la gën a baax ci nit, ginnaaw suba teel bi, te fexe lekk lu oyof, lekk lu oyof. Góor ñu bëri, 90% ci góor ñi dañoo am maladie gastralgique. Non, sama biir dafa am gaz, dama am ulcère, dama amee estomac, man vraiment mënuma, dama amee indigestion, colopathie, hémorroïde. Lan moo koy indi? Mooy lekk yuy fekkante te du rees, ndax régime bi ci yaram bi dafa am lu mu àttan pour di ko ñoral ba mu ñor, yaram bi wan ko lii dem nekk ndox, lii deret, lii nekk ngelaw, lii dem ci sobe bi. Su fekkee biir bi da nga lekk ba mu fatt, loolu amut, y a problème. Te lii danger bi mooy, gis nga, lekk bëccëg moo war a gën a ëpp doole lekk guddi. Ñun nag malheureusement Sénégal léegi lekk guddi mooy gën a rëy. Ñun léegi lekk guddi la ñuy gën a rëyal. Te guddi da nga war a lekk rek lu la mën a nelawloo, waaye waroo lekk ba doo nelaw. Soo lekkee ba doo nelaw, y a problème, parce que li ci biir bi, da ngay xool heure bi ñuy lekk, heure bi ñuy reer. Sénégal heure yëpp a changé léegi. Est-ce que xam ngeen ni reer timis la?
Timis la ñu war a reer, bu soree ba sori gee. Léegi da ngay dem liggéey 22 heures, 23 heures, ñëw ñu taajal la. Taajal la lekk bi. Moo xam bu dee ceeb nga mëq ci ba doyal. Waaw. Wala ñu indil la yàpp tegal la ko. Xam nga yàpp guddi, ñun dañ koy lekk rek, mais moo yées ci nit. Yàpp kenn du ko lekk guddi. Supp bi mën nga koo naan, maanaam boole ko ak yeneen togg, naan ñeex bi. Waaw. Gisoo tubaab bu africain muy lekk yàpp guddi day jaaxle, parce que yàpp guddi du rees. Yaram bi dafa sedd, nga war a tëdd nelaw, biir bi fees dell ak yàpp nga tëdd. Bu la soxna si kobesee, da nga koy xool ne ko damaa sonn rek. Loolu rek nga ko mënal, mënaloo ko leneen, parce que li ci biir bi bu reesut dara du dox. Waaw, ñaari baat, dama sonn tey, dama kii ba sonn, dimbale ma. Ku nekk altine ba altine ba altine des nga ne ko lay, bu talaata del seeti di nga wuti pexe. Waaw, kon fexe lekk gi nekk lekk gu oyof, noonu ngay def. Beneen bi mooy dafa bokk ci liy maye wér gi yaram, minimum nit ki na nelaw 8 heures de temps, minimum 8 heures de temps, maximum 10 heures de temps. Xam naa 10 heures de temps yombul, waaye nelaw 8 heures de temps ndax amati na? Amatul. Parce que guddi gi da ngay reer 9 heures, 10 heures, toog seetaan émission, bu jeex nga seet beneen. Waaw, connexion yi jël wàllam. Soo paree am jabar joo xam ne moo dàq coow, fan ngay nelaw? Ñaari baat moo naan la ceeb bi dafa manqué, diw gi dafa manqué, courant bi dafa coupé, fan yi kay waa ji jaar na fi, nommé na lii. Bu yàggee léegi nga am problème. Moo tax góor ñu ci bëri duñu biddanti, parce que nelaw yu borom di préparé, doo biddanti. Chaque fois yaa ngi tëdd di dégg coow. Li waa ji waxoon jabar ji, féet see mënuma xëyee pardon monsieur, bëgg a fanaane pardon madame, mënuma koo dëkkee. Dem ca service ba, monsieur coow, pardon, pardon. Ñëw ci guddi gi nag nar a nekk ak madame bi, pardon, pardon. Bu yàggee léegi nga dem ci armeel yi. Kon bokk na ci sport. Sport nit ki da koy fexe toppatoo, ndax dafa baax ci wér-gi-yaram. Waaye bokk na ci jigéen ñi it ñu moytu yenn épices yi. Problème bi ñu am bi gën a sérieux foofu lay dellu. Man damay toog ba jaag ma ne sunuy état peut-être dañoo néew doole walla, mais côté alimentaire moom toppatootuñ ko. Am na ñam yu ñuy jaay, bépp jigéen bu ko moytuwul yaa ngi posone say doom. Togg boo xam ne léegi tubaab bay togg, ku nekk xam na ko nag, nañu ko moytu. Togg démb bi mag ñi dee def xorom kese ak épices yoo xam ne ñoo ko daan liggéeyal seen bopp. Mag ñi buñ doon togg lii lañ doon jël. Gis nga ngun-ngun, ngun-ngun dañ daan jël fleur bi teg, jël keccax tuuti teg, jël netetu tuuti teg, dem ci eucalyptus muy xottu butéel, jël ci car yi tuuti teg. Loolu la ñuy tëbb dëbb ba mu baax, boole ko ak persil, tuuti pooro, tuuti poobar, boole ko ak jën yi togg. Togg bi day normal, da ngay lekk mu rees nga jóg dem sa yoon. Léegi nag bi ñu nee dañuy togg nag mu nekk mondialu kib yi, kër yi am problème. Léegi jigéen buy nduggi rek, boo ko joxoon 10 000 francs, 4 000 francs yëpp ay kib la. Kib Mariam, kib Penda, kib Sooda, kib nangam. Kib Mariam, kib Penda, kib Sooda, kib, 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 kib. Te yooyu ay sodium, xorom bi dafa jéggi dayo. Moo tax nit ñi am problème mu tension. Kër yëpp boo demee, góor ñi dañoo am problème tension parce que li ñuy lekk, lekk bi normalul. Kon loolu jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité, état am na ci part de responsabilité, waaye nit ki koy lekk it am na ci part de responsabilité. Loolu na ko bàyyi xel. Beneen bi maa ngi lay fàttali, gis nga ku dul sport warul lekk mburu guddi. Ku dul ñaq lu bari warul lekk mburu guddi. Te mburu guddi ku koy lekk waroo cee dépasser lu ëpp 50 francs. Waroo ko cee dépasser. Taayu 50 francs waroo ko dépasser. Loolu na nga ko moytu. Beneen bi mbokk yi, bokk na ci liy dimbali nit ci wér-gi-yaram nag, bokk na ci fexe xam yi nga xam ne day oyofal noy yi, oyofal yaram. Borom kër bu nekk dafa war a yore lem këram. Borom kër day garder lem ci kër gi. Gis nga lem, Feebar yépp lay éradiquer, da koy faj. Ñaareel bi, xeet bu nekk am na lu leen Yàlla defal, bu ñu ko xamoon seeni nit danañu wér. Tey dinaa leen ñëwal ci secret bi nekk biir Fuuta te ñu bari ci Fuuta xamuñ ko. Kër boo dugg fekk fa garab bi. Wax leen ma ban la, ban garab te mi ngi ci kër yépp mbaa bari fi lool. Am ngeen ñaari façon garab, muy prosépis. Du xam ngeen ko, nu ngeen koy wooye? Daqaaru tubaab ak sump. Da nga foog ni Yàlla dafa def sump Fuuta rek pour am jot. Déedéet. Gis nga sump, dinaa la ci ñëwal. Wallahi ladi laa ilaha gayruhu, néew na feebar bu sump dul faj. Néew na feebar bu sump dul faj. Bukki dañ ko laaj luy metti sa biir, mun a sump. Lu koy faj, mun a sump. Loolu mag ñi ñoo ko doon léeb, dañ lay wan ni sump dafa baax. Bukki luy metti sa biir, mën a sump. Lu koy faj, sump. Sump boo ko dee mëcc, ndoxu yaram bi da koy defaraat ba mu normal. Nga ni benn, boo amee problème mu seere, kuy mëcc sump du constipé, doo seere jamais. Sump boo koy mëcc doo seere. Sump avec sibbiru nii, sibbiru di jege si, nawet bi di ñëw, nga jël sump bi, doom yi xolli ba mu set, jàmb ko ba mu baax, segg ko, xelli kaasu ataaya ba mu fees, def ci ñaari kuddu lem, xale bu nekk naan ci, doo jënd ordonnance ci at boobu. Sump laa wax, doom yi xolli ko ba mu set, jàmb ba mu baax, nawet bi dugg si, xale bu nekk nga xelli ko kaasu ataaya, def ci ñaari kuddu lem yu ndaw, yëngal ba mu baax, mu naan ko, bi iznillah doo jënd ci at boobu moom, doo ci jënd ordonnance. Li ñuy wax typhoïde, feebar la boo xamante ne ci kii bi lay dox, nu ñu koy waxee, ci deret lay dox. Gis nga loolu, ku muy sonal wala di amee fièvre boo xamante ni dafay yëkkatiku, borom nay mëcc sump. Buy mëcc sump da koy dimbale. Li gën a neex ci sump nag, xaritu borom kër yi la. Sump xaritu borom kër yi la. Waaw, nañu fexe fu ñu toll rek yore seen mbuusu sump, mëcc gauche, mëcc droite, baax na lool lool. Foofu laa ci yem. Beneen bi, feebaru goitre. Du xam ngeen goitre? Nga xam ni mooy naqar da koy indi. Ñu bari ci jigéen ñi ko am, sëy bu neexul moo leen ko teg. Waaw, jigéen ñu bari ñi amee goitre, sëy bu neexul moo leen ko teg. Waaw waaw, bépp jigéen bu yore goitre, boli bi newi, waxtaanal ak moom. Su ngeen waxtaanee rek, am na ay màttu guddi, am na lu muy séq ak borom këram te xolam neexut, wala naqar la dëkkee te amut jàmm ci kër gi, moo xam ay goroom wala waa kër gi wala jëkkëram. Goitre bu la dalee, dootoo nelaw, say nelaw day dem, sa tension day monter. Soo ko bëggee faj, jarul jëndi beneen garab. Du tubaab yi néomercazole lañ lay jox nga di ko naan. Boo amee goitre, utal xasu sump, garabu sump bi, demal nga dindi xas bu tilim bi ba mu set, nga xas lu bari, nga weer ko fu am ker. Soo ko weeree fu am ker, ngay jël ci xob yu tooy yi. Bis bu nekk, saa boo xëyee, jëlal juróom-ñaari xob, sex ko, yéey ko, wannal ndox mi, yàbbil li ci des. Xas bi na nekk sa ndoxu naan. Saa bu guddee, nga jël li ñuy wax karasol, baxal ba mu ñor, ngay naan. Bi iznillah, balaa ngay am 5, 6 mois, goitre bi dafay dem. Kon sump li muy faj dafa bari. Beneen bi, li ñu tuddee maladie pulmonaire, kuy mëcc sump du la dara. Kon loolu bokk na ci ndimbal. Li ci gën a neex nag, boo amee feebar boo xam ne biir bi day def gaz ak yooyu, bu la neexee mëccal doom bi, bu la neexee naanal ci xas mi. Kon loolu borom kër bu nekk war na ko bàyyi xel. Am na it nag góor boo xam ni dafay tële, góor boo xam ne day dem ba ci yàgg du jot boppam. Mag ñi niñ ko doon defee boobu moom, maa ngi ci baxs ba léegi, gisaguma lu ko contrer, donte xamaguma lu ko saxal.
Mooy gis nga sump dëgg yi, mag ñi dañ ci doon ut 20 yax yi, mooy dëgg bi. 21 lañ doon jël. Suñ ko jëlee, ñu teg ko ci pool, teg ko ci taal bi, saaf ko ba mu ñor. Suñ ko saafee ba mu ñor, ñu dëbb ko poudre. Saa boo ndékkee nga cof mëq. Waaw, mais dañ koy booleeg neb-neb. Saa boo ndékkee, puudaru dëgg yi moom ngay booleeg neb-neb, ndékki ba suur, tibb mëq, naan ndox. Incha Allah doo am feebaru sopis, sóot pis doo ko am. Doo am feebar boo xamante ni sa kanam du dëgër normal, ngeen baal ma ci wax ji. Waaye boo koy defit, incha Allah, mag ñi nee nañu doo wàcc lal. Loolu nag léebu la. Kon ku yabu loolu ñu koy bàyyi xel, ngeen di ko bàyyi xel bu baax. Bu dee prosopis bi moom, boo bëggee mucc ci yenn feebaru mettit yeeg tooy ak yooyu moom, prosopis xoojal rek dina naan bu soobee Yàlla. Moom bépp jafe-jafe, ku ne ci nawet bi, ne ci tool yi di bay, di liggéey liggéey yu metti, foo toll war nga am xasu prosopis. Su dee fas yi ak nag yeeg yooyu, nañ leen di jox ci xob yi, dëbb ko ba mu baax, xoojal leen ko ñu koy naan, du ñu tooy. Noonu muy fajee animaux yi, noonu lay fajee nit, incha Allah. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ñu góorgóor ñu ñëpp ci wér-gi-yaram. Wér-gi-yaram daal, su ma résumé, ragal Yàlla, moytu bàkkaar. Am na feebar boo xam ne bàkkaar a koy joxe, nañu ko moytu. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Nañu moytu yenn bàkkaar. Bàkkaar nag mi ngi tàmbalee ci seetaan lu xaram, taal télé bi di seetaan ay tubaab yuy def lu bon. Jullit war na koo rus. Sa nopp, moytul di déglu musique, jullit war na koo moytu. Moytul di wax lu dul dëgg, jullit war na koo moytu. Moytul di def lu dul dëgg. Nga moytu ci yi ba pare nag ngay tudd Yàlla lu bari. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Booy tudd Yàlla yu bari, feebar yu bari du la dal, da ngay mucc. Dootoo gént di tiit, dootoo gént ñu lay dàq, dootoo gént ay xaj di dal sa kaw, da ngay nekk ku dal. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Tudd Yàlla mooy dalal xel. Yal na Yàlla may ñu tawfiq, may ko ñëpp, incha Allah. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal waa dëkk bi yépp, di wax ni ci dëkk bi la ñu bokk, ñoo bokk suñu réew, bokk suñu lépp. Kon kenn ku xam luy jëriñ sa société, bu yeboo nga taxaw ci. Su fekkee wax nañ fi loo xam ne xaw naa laal kenn, nañu ko jéggal, du suñu jubluwaay. Suñu jubluwaay daal mooy wallahi ñun ñëpp ñu dem àjjana. Loolu la ñu ñaan, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Maa ngi ñaanal góor ñi, yal na Yàlla may leen wér, may leen kàttan, may leen jabar yu bari. Jigéen ñi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla wér, kàttan, njaboot gu barkeel. Yàlla lu mu def dafa gën. Yàlla newu leen bañ leen wujj wala leen, mais dafa xam ni moo gën ci yéen. Waaw, ki ci am wujj moo gën a ne ci jàmm, ndax mooy sa jàmmi yaram, mooy jàmm. Waxuma ko nag ngir dëgëral góor ñi de, bu leen foog ñi dama ko wax ngir kii góor ñi, déedéet. Mais jamono ba muy baax, góor ñi dañ daan am jabar. Bi ñu demee tey ba góor ñi par benn la ñuy amat, fu mu mujj? Dund tubaab rek, benn jabar, tukki Londres bu bari rek. Waaw, tukki Londres, fanaani hôtel, dem ci kii rek, parce que Yàlla bindul góor mu nekk ku mën a yem ci kenn. Loolu mënta nekk. Ñaar rek a koy defal: néew doole, ñàkk pexe. Waaye ku am pexe, moo tax la ma ndaw sooxoon nag ne ma sama nijaay bu ma ko ñaanale moom mu indi wujj, Yàlla bu mu am. Waaw, mais góor ñi ngay gis nii, ku ci Yàlla may mu takki, waaw, incha Allah. Waaye nag kenn mënu leen. Xam nga ki ëpp ndam mooy ki toog ci kër mu naqari ba mu neex. Soo toogee mu naqari ba mu neex, neel seen nijaay loo coow coow arrangé naa la, ndax maa fi toog ba gaa yi gis la. Kon loolu mooy tax àdduna dox. Àdduna bi tey, problème bi ñu am mooy jigéen ñu bari, ñu baal ma, yéen ñëpp xam ngeen ko. Àdduna bi problème boobu la am, mooy jigéen ñi dañoo dépassé góor ñi. Te yonent bi nee na balaa àdduna tukki, benn góor dana mën a yore juróom-ñaari jigéen, te jigéen ñi day des. Kon xam nga loolu fitna la boo xam ne mi ngi jëm ci suñu kanam, te jamono ngi ñëw, dana dem a dem a dem ba kenn dootul mën a tere bon, ndax dafay tasaaroo. Xalaatal yow mi ne ci kër gi di sëy, sa rakk bu jigéen ñett nga fa sëyee guju. Soo nee bugguma wujju, ñee kañ la ñuy am? Boo ko waxee keneen wax ko, keneen wax ko, sa rakk dootul am. Kon lu mel noonu, Yàlla nañu Yàlla aar, aaral ñu boppam. Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëgg jullit.
Maa ngi leen di wax ne yéen jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla, bu dul yéen ak yéen kenn du dem. Góor bu dem, jigéen ñaa tax. Yonent, jigéen a ko gunge. Yonent bu dul woon ak yaa Xadija, lu bari dana yàqu ci daawaam. Moo tax keroog bi Xadija gaañoo, yonent bi dafa jooy. Toog na lu yàgg takkul jabar, ba ñëw ne ko lotee takk jabar, mu ne nu may def. Kon jigéen mi ngi ci ginnaawam. Buur bu fi baax it, jigéen a ngi sa ginnaaw, waaye buur bu saay-saay it, jigéen a ngi sa ginnaaw. Waaw, kon nag tubaab yi dañ koy wax, foo gis ku yëkkati ko rek, am na jigéen bu toog ci suuf di la yëkkati. Yàlla moo leen bindee noonu. Yal na leen Yàlla yóbbu àjjana, yóbbu ñu fa. Te maa ngi leen di bégloo jigéen bu jaamoo Yàlla ba dem àjjana. Fa lay jeexale li yaa Aysa laajoon yonent bi. Yonent bi da koo nettali jigéen huurul iin yi ni ñuy mel, jigéen ñoo xam ni macha Allah, taaru jekk lool, nga xam ni wewu kenn bu daggoon ñëw ci àdduna, góor ñëpp dee. Waaw, góor ñëpp dee. Jigéen huurul iin, borom bi nee na dañoo taaroo taaru ka am saali lu'lu'in maknuun, dañoo mel ni rek ay or yu ñu nëbb, ka annahunna bayd. Yàlla misaal ci loolu lépp wax ba pare, yaa Aysa ne ko waaw, Yàlla préparé loolu góor ñi ci àll, ci àjjana, waaw ñun jigéen ñi nag? Yonent bi ne ko ku jaamu ci Yàlla ci yéen ba dem àjjana, uurul ay ni bu nekk yaa koy ëppee doole 200 dëgg rek nangam. Kee defut dara, kee kado la, yow da ngaa jaamu Yàlla, kon mënu leen a tolloo. Waaye nag point d'interrogation bi rek mooy jigéen dafa sàggan, dafa sàggan, moo tax ñu ëpp safara. Yàlla na leen ci Yàlla musal, musal ci ñëpp. Jigéen dafa sàggan, ndax bu tayee mu ne waaw, suba mu ne déet. Waaye nag jàppal, soo nee waaw continuer, bu déet ñëwee neewaatal waaw rek continuer. Mbir mi daal jafandu la rek, incha Allah. Yal nañu Yàlla teel boppam. Wasalaamu.